Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban.
بالعلم والعمل في الأوقات بجاه أفضل الورى محمد وحق شهر رمضان الأمجد وحق آله وصحبه جميعا وحق كل ذي عبادة مطيع وصليا عليه ثم سلما وآله وصحبه.
Di santaat Yàlla bu baax, ñun ko waxee rek, rawatina ci weeru tedd bi nga xam ne ci la nekk. Ñun ko daa waxee, muy weer woo xam ne weeru barke la, weeru ngëneel la, weeru yiw la ak tuyaaba ci ab jullit, rawatina ñun ñi nga xam ne noo yaakaar Cheikhul Khadim. Muy loo xam ne la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon rek, muy kàddu suñu Borom ne lu nekk jëf bu ko doomu aadama jëfee, suñu Borom da koy booleeg malaayika mu koy toppatoo, di ko saytu, di ko won suñu Borom, mu di ko fay ba mu des koor, ndax tuyaaba ju ci nekk ak yiwu ci nekk. Waaye mu doon loo xam ne buñ ko xoolee ci bakkan xaw na cee diis lool, waaye liñ ci mën a jàngi ñun ñëpp rek mooy xam ne képp ku bëgg lu baax, képp ku bëgg aw yiw, képp ku bëgg jariñu rek, faaw nga muñ ay tartar, faaw nga muñ ay nattu ngir mën a am li nga bëgg. Ndax yaakaar naa diir bu gàtt buñ xoolee ci diggante biñ ko tàmbalee ak tey, mën na ne yëggu dara te mel na ne mi ngi ci calli. Ñun ñëpp jo xam nañ ne kon weeru koor weeru barke la, weeru ngëneel la, te mi ngi dem. Te lépp lu ci nit defut mënu la ko yóbbaaleel, te lépp lu ci nit defit mën na la ko yóbbaaleel. Te borom xam-xam yépp dëppoo ci nan ne Laylatul xadar mi ngi ci biir weeru koor, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne mi ngi ci 10 fan yu mujj yi. Loolu nag li ñu ci mën a jàng ñun ñëpp moo ñu gën a farluwaat bu baax a baax baax rek, ba buy dem rek mën ñoo yóbbaaleel ay yiw ak tuyaaba yu bëree bëri. Ndax xëy na fekke nañ ko daaw, fekk ko ren, am nañu ko fekk woon te fekke wuñ ko, fekkeetuñ ko te seenu yoofu yóbbu leen. Te ñun ñi fi desandi it sunu njàmbar baywuñu fi, daa neex sunu Borom rek. Naam fekk nañu fi, kon war nañ ci góorgóorlu bu baax ba mën ñu yóbbaale tuyaaba yu bëree bëri. Kon ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, lépp luñ ci def ci aw yiw mu nangul ñu ko, fulal ñu ko, te làqal ñu ko fa yàqu jëmut. Te nii ñu ko fekkee, ñu fekk ay at yu bëree bëree bëri, te lépp di ngëneel ak tawfeexu Seexul Xadim. Ñu ngi sant mbooloo mépp, waaye ci ni ñu ko waxee léegi turu Sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo leen fi fekk si, mooy koo xam ne bon xoolee bernde yi danañ xam bu wér a wér ne lii yitte ju mag a mag la, yéene ju kawe kawe la, ak njàmbaar lay wone ak ñeme la. Ndax ku tedd ki da daan wax naan xeex ak xuloo ak ndëngate rek la, waaye ñeme mooy liggéey sa alal ju la yow lew nga delloo ko ci yoon Yàlla. Kon ku gis xéewal yi da ngay xam ne kii ku ñeme la, boroom fit la. Loolu nag ñun ñëpp man war nañ cee mën a jànge, ñun ñëpp war nañ cee mën a royee. Ñu ngi koy ñaanale wenn fépp wu ci nekk suñu Borom ful ko ay tuyaaba ba mu toll ne fépp suuf si wala mu ëpp ndoxi géej gi, te mu def ko barke ak yiw ba lim yéene ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mu am ci lu kawe njort. Mboolem ku fi teew sa xol sedd na, sa xel dal na, sa yaakaar dolliku na, sa ànd it war naa tax mu gën a dëgër, war naa tax ñu dëgëral ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Ndax teraanga ju tal nii ku ko defal nit te defaloo ko ko ngir ku dul Seexul Xadim, kooku war nga xam ne jàpp na la. Ndax ku ne xam na ne bu ko bàyyi woon it dara du ko ci fekk, du tee mu doon ab murit bu yaakaar Seexul Xadim. Bu ko defaloon ñeneen it mën na cee am yiw wu raw wii mu am fii, waaye loolu lépp da koo tànn ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Xool murit yi mu bokkal Sëriñ Tuubaa te bokk ak ñoom pas-pas, dajale leen defal leen teraanga ñu mel nii. Kon nag loolu murit yëpp ñu ngi la ciy sant, rawatina ñun ñi nga xam ne ñun nga bokkal Seexul Xadim. Kon ñu ngi la ciy sant, Di ci gërëm, di ci gërëm wayjur yi, di leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen ñaanal, di ñaan suñu borom ñu gën a yàgg ci sa kanam ba yéene ji nga yéene ci ñoom lépp fekk la fi. Am nañ mbégte bu baax a baax, suñu xol sedd na bu baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xëy na jataay bi buñ toppee wax ji mën naa yàgg, waaye liñ bëgg a wax lépp xel yëpp dajandoo nañ ko te xamandoo nañ ko.
Gannaaw bi ñu sante Yàlla bu baax a baax, nuyu mbokki taalibe yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, kenn ku si ne turam ak santam, di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi ak lépp lu ci mën di doon. Ñu fas yéene wax ci ndigalu jëwrin sëñ Seex, moom mi nga xam ne moo ñu yëkkatiloo kàddu, mu ñuy jottali ak cant goo xam ne nii lottu nañ ci ngir jottali ko ci mbooloo mi, waaye xanaa ñu jéem rek. Waaye daal xam na ne mu ngi sant bu baax a baax a baax te di dollee koo gërëm bu baax. Ci loolu it mu ngi feddaliwaat ak laxasaayam ci yéen, di gën a jaayantewaat ak jëmmi borom Tuubaa bi ngir ànd ak yéen liggéey bi bu baax a baax a baax, di ñaan suñ borom gën ñu cee kàttanal bu baax a baax a baax bañ am ci suñ ndam lu kawe suñ njortit. Bés bi nag moom du lu ñuy waaj wala du lu ñu lii, xëy na sëñ bi moo fi andi xewal rek ñu delloowaat ko ci, waaye du lenn loo xam ne ni daal lu ñu waaj la wala loo xam ne nii, ndax lépp loo xam ne nii moom taalibe sëriñ bi bëgg nañ ko, dama jàpp ne suñu poos waru koo fekkee. Noonu dong daal lañ ko defee, ak yëg-yëg ak bëgg dong moo ñu ci dimbale ak ndimbalu sëriñ bi, ndax ñun moom duñ ci dara, sag bi rek lañ féetewoo, waaye daanaka duñ ci dara, lépp sëriñ bi la. Dellu di santaat bu baax, di ko dolli daal, di sàkkuwaat bu baax a baax daal, lu ko waaye di defal mooy nga ñaanal ko mu wér te gudd fan. Waaw, daal ñu ngi koy dagaan ci mbokki taalibe fi daje yëpp, rawatina axlu xidma gi. Am nañ ci yéen yaakaar bu baax a baax a baax, ndax gis nañ niñ ànde, xam nañu it niñ ànde bu baax a baax a baax. Dara lu dul sëriñ bi nekkul leen ci, seen bëgg gépp sëriñ bi la. Ku ñu ci gis ñun suñ jëmmi bopp, da nga ñuy teg sax koo xam ne ni ku am daraja la wala ku am mata boo xam ne fekk ne duñ dara. Lépp ngeen ñuy kawel, di ñu sagoo, di ñu tiitaroo ngir jëmmi sëriñ bi. Loolu lépp it yëg nañ ko te xam nañ ko te fonk nañ ko bu baax a baax a baax, ndax xam nañu bu baax a baax ne murit bu nekk moom day gën a suufeel moroomi muridam rek. Loolu moom yoon wi noonu la baaxoo doxee. Kon ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax ànd giñ ànd ak liggéey bi, di ñaan bu baax a baax Yàlla gën cee teg loxo bu baax a baax a baax a baax, ñu yàgg koo def te yàgg koo fekkee bu baax a baax. Yàlla dolli ñu ak wér ak wérle ci barke Borom Tuubaa. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, waaye moom it mii suñu jëwriñ Seex, ñu ngi koy sant suñu sant bopp bu baax a baax, ndax lii mu ñu def loo ni ndigal rek la, mënuñ koo bañ a def, waaye kawe na ci ñun, kawe na lool ci ñun. Am nañ ci ak mbégte ak sant nag. Di leen jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda abada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawaali waali. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, ñuy santaat sunu yaakaar tey ëllëg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru, sunu boroom may ko fan ba mu mayoon Seydina Nuux, mën na ko, Yàlla na ko def, barke Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Nag noonu leen ko ñaan xale borom daaru Muxti Seex Ahmadou Basir, moom it di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ba liggéey borom daaru bi nga xam ne sumb na ko, suñu borom defal ko si kàttan moom àggale ko naal yeneen naal si barke Sëriñ Tuubaa. Ñuy jël nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg si loxo jëwriñ bi nga xam ne moom la Yàlla dogal loxo liggéey bi nekk si loxoom, muy Sëriñ Modou Diop. Suñ jëlee kàddu nuyoo yi ak kàddu siyaar yi ak kàddu ngërëm teg ko si loxoom rek, mel ni dana mën a àgg si mboolem waa Xidmatul Xaadim ñëpp. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di santaat sëriñ bu baax a baax mi taw feexe ba boole ñu si liggéey Xidmatul Xaadim, ndax ak juddu gu rafet mayewu ko, bokk fu baax mayewu ko, waan taw feexe Sëriñ Tuubaa la mu boole ñu si biir liggéey Xidmatul Xaadim. Kon loolu ñu ngi si santaat Yàlla bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu santee mboolem yëpp ci ñu Yàlla defee dayre bi, ñëpp àndandoo nekk benn, seen bëgg-bëgg paasewul sëriñ bi, loolu ñu ngi si santaat bu baax a baax. Liggéey bi nag biñ ko dooree juróomi fani koor ga, tàmbalee ko si kër Maam Thierno Mbodj, sëñ Mor topp si, sëriñ Seex Mbeng topp si, ba tey ñu egg si kër sëriñ Seex Jóob Sàll mi. Ñu ngi koy nuyu te di ko ziyaar te Te di ko jéggal coono yi bu baax a baax a baax, ndaxte itam ànd naa ki coono, waan coono yoo xam ne coono yi njariñ la. Coono yi njariñ nag mat naa sonne ndax fay gaa tax. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ñaan lim si sonn lépp wala lim si def pas-pas ngir yëg-yëg, yàlla na ko si Yàlla fay yiwu kawe si barke Seex Xadim. Ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko jéggalu bu baax a baax. Te itam kon liggéey bi noonu la doore woon. Ginnaaw bi biñ si amee ndigalu waa biir Xidmatul Xadim, lii dëgg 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 mbir mi nag mooy yaatal gi nga xam ne bëgg nañ ko yaatal liggéey bi. Te tey itam dayre bi waroon ko gën di yaatal, ndax dayre bi moo war a yaatu ba ñu mën a dem kër maam pour ne waaye Yàlla dafa dogal ne dayre bi mënta matal lépp, ndax loo naan 200 personnes ñoo nekk si biir xidma bi wala lu ko ëpp. Ñu ne kër jëwriñ ku nekk war na faa toog def réunion. Yaakaar naa suñ ko doon def weer wu bu ñu ko def bis bu nekk sax, bala ñu ko matal dana yàgg lool. Rawat na ñu koy jàpp sa 15 jours. Xam ngeen ne loolu moom at mu ba dee xool li ëpp li aaye gën gaa bëri du paase 10 nit moo aaye. Bi Yàlla dogalee ñu xalaat loolu ne jaadu na jëme liggéey bi, képp ku bokk si liggéey bi, waa liggéey bi ñëw fekk si la sa kër. Si loolu la jëwriñ ne xalaat ne xam nga koor Yàlla dogal ak yaatu am na ci, te koor loo si def dana si bindal yiwu kawe, te yomb naa sàkku tiyaaba. Ñu ne ko nañ yaatu liggéey bi. Bu ñu dematee ba 5 waxtu si ngoon, ñu dem wàcc si kër benn jëwriñ, nuyoonte fa, saafante waat fa, xewlu fa, jëwriñ soññee, ñu ñaan bu beneen yoon. Loolu moo sabab liggéey bi yaatu ba nekk fii. Loolu nag damay rafet na njort ne jëmmi See Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne mooy borom liggéey bi, yaakaar naa moo sabab tàbbal ko si xol yi ban mën ko mat, ban mën ko defal nii. Man loolu sikk sàkkuwuma ko sax ci liggéey Xidmatul Xaadim, ndax liggéey bi daa doon loo xaay ne nuru na lu kawe nii si kaw, ak tey de matrik doomu aadama lu mu yàgg di def, di ko def, di ko def, bu yàggantee day mel ni lu oyof si moom. Moo sabab bu yàggee si mbir rek day mel ni da koy jàppale leen. Waaye liggéey bi liggéey bu rëy la, liggéey bu rëy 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 la, liggéey boo xam ne si histoire mos ñoo dégg ñu ne ay ndaw yu toll si yu mot yu amul 20 at wala 20 at nangam jóg nañ guddi, bàyyi seen i nelaw, bàyyi seen njaboot, dox ay kilomètres yu bëri ngir lan? Ngir am pas-pas su liggéeyal see Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ndax tey itam lee ñu def si bërëb ba, wallaahi al-aziim, suñ ko defutoon am na ñeneen ñoo xam ne danañ ko def. Amul loolu, am benn sikk sàkk. Kon def gi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko def suñu xel rek moo xam lan mooy saw def bi, ndax loolu lu rëy la. Bu dee bala rek man na maa wax si saahir lu yombal la, te bërëb ba moom day xam teef murit yëpp buñ ko bëlewut tamit am na ñeneen ñu koy bale. Bu ko ay doomu aadama bëlewut, amul sikk sàkk, am na ñeneen ñoo xam ne dañ ko bale, amul sikk sàkk. Kon buñ ko dee def, sëñ bi def ko suñu xol bi, ñu nekk si ndaw na bi, yaakaar naa loolu lu rëy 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 la. Kon nag loolu yëpp puus bokk si liggéey bi war na koo jàpp, war na koo bàyyi xel, te xam ne jëmmi si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mooy jëmmi liggéey bi. Moom dong la ñuy sàkku, moom dong tamit la ñuy gis, moom dong la ñuy jam. Loolu nag waa liggéey bi yëpp dañ ko war a xam te jàpp ko bu baax a baax. Lu xéewal li bëri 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 bëri, lu ànd bi bëri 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 bëri, lu jaxasoo bëri bëri bëri, rikk rikk nañ gën a bàyyiwaat xel liggéey bi, nañ gën a bàyyiwaat xel liggéey bi, ndax loolu lu am solo la. Te mbir jëf ba jëf jeex mooy jëf gu ànd ak ixlaas te mooy sellal. Loolu moo gën rëy si ab liggéey. Lu jëf ji bëri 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 te ànd ak benn ixlaas rek, fay gi mën naa néew. Kon lépp li ñuy def rek nañ jël sëriñ bi teg ko suñ kanam te xam ne mooy borom liggéey bi. Lu coow li coow li bëri, nañ bàyyi xel sëñ bi te xam ne sëñ bi ku liggéeyal boromam la, boromam gërëm ba gërëm ko. Ngërëm loolu nag si leen nekk nii di si nab na bi. Kon loolu ñu ngi leen ko bàyyi xel bu baax baax. Li wër bu wër daal, sant nañ waa liggéey bépp si safoo gën safoo liggéey bi, ba heure bu xidma soxlaa ñu dagg seen yitte yëpp ngir teewe ko. Ban dooree mbir ba léegi maa ngi leen wax ne leen lii yombut. Woor ba ngoon mënoon toog dallu sa kër, xéewlu sa kër. Yaakaar naa ni ma koy far di waxee, foofu la dal ga ëppee. Foofu tamit ci nga koy gën a mën a jekkoo. Waaye ñu bàyyi loolu lépp def ko ngir lan? Ngir ne liggéey bi moo ko laaj, moo ñu fekk si biir liggéey bi. Ndax lu Xidmatul Xaadim mboolem yëngu bu ñuy def rek, ku sa tàbbis rek dafa del si biir liggéey bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërë ngeen jëf yéen waa Xidma Noo ngi leen di nuyu lu bari lool te di leen ñaanal jàmm, sàkku ngeen ñaanal nu ko, di am kontent lool ci liggéey bi ngeen di liggéey, ndax loolu sëñ bi wax dëgg la. Ay gone ngeen, xam naa ñi ci gën a doon mag boo ko seetoon seen 35 at du ko ëpp. Kon bari na seeni moroom yoo xam ne bu ngoon jotee loolu nga wax toog ba minuit nga jóge fii dem summiku fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Am na ñoo xam ne boo heure boobaa ñoom dañuy dem di defi ay match wala ñuy def leneen te di leen romb fa ngeen nekk, te loolee ngeen cey jële ñoom coono ba ñuy sonn muy ëpp coono ba ngeen di sonn, te la ngeen cey jële ñoom duñ ko ci am. Kon lii sëñ bi wax rek mooy dëgg. Sëñ Tuubaa nag boo koy liggéeyal moom, sama sëriñ bu baax ba sëñ Amdi Jóob dafa wax ne booy liggéeyal sëñ Tuubaa da ngay fekk fa gën a diis nga ron fa sa loxo yëkkati mu jóg ca kaw, nga defa ne def nga ca dara te fekk ne defoo ca dara, lépp sëñ bi la. Kon na ngeen góorgóorlu te xam ne lii ngeen nekk mooy dëgg, ndax wax dëgg Cheikh mi maay waajuram, waaye man am naa ci moom mbégte, ndax wax dëgg Yàlla lii rafet na lool, rafet na lool. Yàlla na ngeen ko yàgg ànd te am ci ngërëmul sëñ Tuubaa, te Yàlla bu ngeen ci gis seen bopp, lépp lu ngeen ciy jëf rek Yàlla na ngeen ci séentu ngërëmul sëñ Tuubaa. Waaw, Yàlla na leen sëñ Tuubaa fay. Yàlla na ngeen doon ay mag tey mag ñu ami njam. Yàlla na leen Yàlla musal ci ndog ak cat, musal leen ci làmmiñ ci barke borom Tuubaa. Waa leen góor, jërë ngeen jëf. Man tam sama xol sedd na guy, sama xol sedd na guy. Lii rafet na lool, Yàlla na yàgg lool, Yàlla na yàgg lool. Yàlla na leen Yàlla badd kàttan goo xam ne nii lépp lu ngeen yéene jëf ci Touba gii ngeen jëf ko ci barke borom Touba, tem ànd ak mbég, ànd ak mucc, ànd ak wér ak wérug njaboot, barke borom Touba, barke maam Cheikh Anta, barke El Hadj Man Ndiaye Diop.
Bismillahi, barke borom Touba. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di doore ci nuyoo bi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi mu matal ko na mu ko bëggee, te lépp nu ànd ko ak moom ci barke borom Touba. Di nuyu waa daayira xidma bi yëpp. Li ñuy jiital, xam naa kàddu yi du gudd ndax mel na ne waxtu naafila bi soreetul. Li ci jiitu rek mooy sama kàddu bopp lay doon, mooy feeñal gu ñuy feeñal ci seen kanam cofeel gu ñu am ci yéen ak yëg-yëg bu ñu am ci liggéey bi. Léeg-léeg ma jóge ay jàng guddi wala guddi ajuma romb leen ngeen i xidma, waaye su ma fa rombee yëg-yëg bi may am ak mbégte mi ma ci am, Yàlla rek laa koy seereel, ndax man kenn rek laa ñee ci àddina, mooy koo xamante ni moom a gën a farlu ci Sëñ Tuubaa, ndax sunuy maam yëpp ci loolu lañ nekk ba jóge fi. Moo tax saa su ma gisee ku ciy dox ak doxin wi ngeen ciy dox ni mu selle, yëg-yëg bi ma ci am, Yàlla rek laa koy seereel, donte musuma am occasion nii ngir wax ko, ndax jëf dina gën a rëye moroomam ci bërëb bañ ko jëfe ak ci waxtu wañ ko jëfe. Fi ngeen koy jëfe, liggéey Sëriñ Tuubaa yaatu na, waaye nag ku nekk xam na ne fi ngeen koy jëfe mooy capitalu murid yi. Murid boo gis rek foofoo see ci xolam, foofu mooy fi nga xam ne mënu koo muñ, foofu mooy fi nga xam ne saa su ko gisee lu mu nekkoon ci stress mu dañ. Mu nekk bërëb boo xamante ni saa su ma fa rombee sase mbuusug ndox rek damay daal di yëg ne ñun dañoo umpale Sëriñ Tuubaa ba tey, ndax bërëb la boo xam ne niñ ko waroon a waggare des na. Waaye nag mel na ni ñooñee ñëpp tey dogal ngeen leen ngànt ci liggéey bi ngeen di def, ndax nit a nga fay romb di umpale ba tax mu fay waddal lu mu fa wërta waddal, bu du toon ak seen liggéey bii aw lor mën na ko caa toppe ba faaw. Kon nag yéen a ngi liggéey liggéey boo xam ne yéen sax xamu leen ko, rawatina nag ci waxtu wi ngeen koy defee. Ku fa romb jamonoy sedd guddi dana xam ne li ngeen def yombut, rawatina nag ci ay ndaw ñoo xam ne ay jamono daf leen a soxla, ndax arab yi dañ naan wax naan sabiyan sabiyan walaw kaana nabiyan, ndaw jëfi ndaw la baaxoo jëf.
Ci jamono jooju am na ñoo xam ne ña nga ñàkk seenub xaalis ci yeneen i bërëb di kadd kadd yoo xam ne duñ ca jëlee lu dul daani suñ borom. Kon nag li ngeen am yéen, li ko sëñ Muntaxa di waxee, tawféex a leen ko may. Waaye loolu bëgg ko taxu koo mën a am. Ndax lambutewoo leen yéen, bu ngeen buñ tegee kaamil mën ngeen a waat ne li ngeen nekk lu borom Tuubaa gërëm la. Loolu nag ku ca nekk da ngay xam ne tawféex ju yaatu nga am. Ñu leen di ñaanal Yàlla bu leen ci gis seen bopp benn yoon. Yàlla na leen ci sëriñ bi gàttandul boppam te ngeen nu ci dolloo fasaaleel. Ndax itam day wax dëgg Yàlla, am nañ ci yëg-yëg lool de. Te itam lu Yàlla xam la, Yàlla mi nga xam ne moo gën a xam li nekk ci sunu xol. Beneen bi ci topp it mooy sëñ Cheikh mi. Yàlla dafa dogal man li may wax baatub sama xarit bëriwut, waaye moom sama xarit la. Ndax dañoo dajee ci pas-pas. Ci Sëriñ Tuubaa lañ xamante, bu ñuy déggante ca téléphone ci sëriñ bi lay doon, bu ñuy gisante ci lay doon. Saa su may woo ci lu mel nii la may woo, su ma koy woo itam ci lu mel nii laa koy woo. Muy koo xam ne itam ku xam li ko Sëriñ Tuubaa defal la. Ndax tey kenn comme doon ci noonu rek bu ko talee sëriñ bi la. Li ñuy def nii du ceegi ne lu ñuy defal sëriñ bi la, waaye dañuy jéem a fay bor. Ndax sababu xaybati anna Allaha arada wa an akuna shafi'an li xawmi. Kon tey jii ku am tawféex rek Sëriñ Tuubaa tax. Rawatina nag nga boole ci ay xéewal. Loolu nag ku ko xam loo ci am rek da nga koy delloo sëriñ bi ngir jéem koo dugal ci bor bi. Ndax dafa wax ne mbooleem ñi ànd ak man buñ àndoon ak man lu mu gàtt gàtt danañ ko jaar sawara. Day mel ne nag ku la jot ci sawara amatoo payam. Rawatina nag bénéfice bii ci topp mooy ñun kenn ku mu doon ci ñun lii mu am baayam amu ko, waxuma la ak maamam. Kon bu nu goree lépp dañ koy delloowaat Sëriñ Touba. Moom nag ngor googu mi ngi ci moom. Ngorug delloowaat ko Sëriñ Touba. Si Cheikh lu mu yor mën na ko delloo ci Sëriñ Touba. Liggéey bi bis biñ ci waxtaan wax na ma ne sama oto bii bu ma wàccee dugaluma ko ci biir kër gi, day bisub alxames wala dimanche ñu war a bale ci. Loolu nag pas-pas gënu koo rëy. Wax dëgg Yàlla, noo ngi koy ñaanal moom itam ndaw la, waaye Yàlla na ko suñ borom sàmm aar ko, dara bañ koo dog. Mu bokkaat itam ci li ma gën a neex ci moom mooy seere si ay waajuram di seere ci moom. Ndax mënoon naa am catul bëgg lu baax di liggéeyal sëñ ba noppi am ngànt ci biir kër gi. Waaye wax dëgg Yàlla rafetal na digganteem ak ay waajuram te ma xam ko. Kon moom itam noo ngi koy ñaanal, di ñaanal waajuram yi, Yàlla na suñ borom guddal seeni fan ba lim leen yéene lépp mu matal ko nam ko bëggee ci barke borom Touba. Wax dëgg Yàlla ni ma ko waxee léegi rek, kàddu yi xam naa buñ doon wax fii ba fajar itam ak cant mënta weesu ak cant. Te cant gi dajee na ci ñaari yoon ci sunu xol. Mooy sëñ Cheikh mi ngeen wuy si ak yéen ñi ko wuy si. Tolluwaay yi ngeen am ci sunu xol. Ndax ragal naa ne li ma nit di gis ci bërëb bu dul bërëb fu ñuy jàngi xasida bariwut. Ñi gën a gàttub tànk ci dëkk bi bu ñu ko doon lim dinaa ca bokk. Waaye moom lu ma woo rek ñeme naa caa jug ne xam naa ne dara du ci génn sëriñ bi. Kon nag noo ngi ñaan Yàlla na nu sëriñ bi boole gàttandu te doole nu tawféexam ak ndimbal ba li nu ko yéenee liggéey lépp nu matal ko nañu ko bëggee ci barke borom Tuuba.